Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu. Maam Assane Seck, xalifa maam Ahmadou Ndack Seck radiallahu anhu, yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye loo fi yàgg-yàgg, yàlla na ko ak wér gunge, yàlla na ko kàttan gunge, yàlla na ko xel mu dal gunge, yàlla na ko ijaaba it gunge si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar yi njaboot gi am si yow yépp, yàlla bu yaakaar tas si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow it yaakaar joo am si njaboot gi, yàlla bu sa yaakaar tas. Yàlla na nga yóbbu tarixa bi fi nga am yéene yóbbu ko fa wala fo raw sa njort, te loolu yomb na yàlla. Lépp loo naalit, yàlla na nga ko àggale si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi toog nga xamante ni mooy daaray soppey maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu, nga di sa daara, waaw, di sa daara nga xamante ni Mar Diop mii moo ko jiite, di sa xarit, di sa soppe. Waaye nag bi mu doonee sa xarit rek la daara jëpp doon say xarit, ndax moom mii daara ji ñoo ko jiital. Ñoo ñëw tey nag la nga xamante ni moom lañ daan def, defoon ko ak say mag, yàlla na yàlla dolli leen yërmande. Muy defoon ko ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane, defoon ko ak Baye Abdourahim, yàlla na yàlla dolli leen yërmande. Daara ji day daara joo xamante ni ku yàlla dogal nga toog sëriñ Thiénaba rek, daara ji sa daara la, yaa moom daara ji, sa kaddu la ñuy diglu, loo wax moom lan wax, foo joxe ñit foofa fa la ñu jëm. Loolu lan waxoon Baye Cheikh, dund ko ak moom ba am ngërëmam. Keroog ba muy tàggatoo ak ñun, daani dinaa leen jox dog bu ma mus a joxe si mbooloo. Naka de boobu mooy sunu mujj toogaay. Baye Abdourahim bi mu ñuy wax fii dañu ñu boo leen tibboon ab tib ñëw ba xaaju guddi ngeen ubbi sama gémmiñ dugal sa tib ba, dinaa ko sàq mi ndax wóolu naa daara ji. Bi mu fi jógee it, macha allah rabbi, daara ji ñëwaat si yow, jox la loola. Benn kàddu dong la daara ji am, muy sa kàddu. Tey fii nga toog, boo ne woon na daara ji tëj, wallahi balaa minuit daara ji day tëj. Boo ne woon na daara ji tëj, ndax même bu daara ji ubbul, ñun ñëppay génn, ndax it kàddu googu dañ ko fas yéene dund. Ñu yëg ni nag gàmm moom diis na diisul. Bu nee diis na nag mooy kilifa lu mu yanu lu ne nga xamante ni ku ne day ñëw di laaj am ñu war a jox, kon kooka mën na ni diis na. Waaye bu nee diisul nag mooy am na loo xamante ni ku ko nar a yanu. Baay Alxaaji Taal, yàlla na ko yàlla yërëm, da daan wax naan yan bu oyof mag doyewu ko dara, yanu lu oyof di dem mukk, na diis ganta nga attan ko. Maam, yàlla na yan bi diis gan, waaye yàlla na yàlla teeñal la, yàlla na diis gan, yàlla na yàlla teeñal la. Daara ji yëg ni képp ku ñëw fii ganu maam Ahmadou Ndak la, te ku maam Ahmadou Ndak amaloon bor buy fayeeku yow lay fayeeku. Kon ku gën si maam Ahmadou Ndak sa gana, kër gu mu dal yow la kooko di jàppale, kër gu mu wàcc yow lay jàppale. Daara ji yëg ni am na lu diis nag, am na lu metti, te it amagunu doole, waaye am na nu yéene wan la ne la Seck Mori buñ amee doole wàcce la coone gàmm gi. Nit nag doo xaar ba am doole, la nga am ngay feeñal sa yéene si sa kilifa, xelam dal, xam ni kat bu jamono doxee wërsëg am rek dina am lu sotti. Looloo tax daara ji yëkkati lii ba bariwul di 800 000 francs, dimbalee ko si daara ji pour say gan, di sàkkuwaat ñaan nga ñaanal waa daara ji, rawatina ñi nekk extérieur, ñi nekk bitim réew, te bu nu woote ñu dugal seen loxo. Ñii amuñu ay kayit, ñii liggéey ba demeewul noonu, ak ñi nekk si réew mi. Sekk daal si gàttal, lii mooy kàddu yi, mooy joxaat la suñu bopp. Daara ji sa daara la, loo sumb dinañ ko ànd ak yow, loo joxoñ dinañ ko ànd ak yow, foo jëm fa la ñu jëm. Ñun duñu gàkk, duñu juum, ndax si yow leen jëm te ëgsi nañu, dootuñu wàññeeku it. La waykat waxoon sëriñ Ibrahima Seck ne ko xipp nañu xool la te dootuñu gëmmu, waaye dootuñu xeelu keneen it. Daara ji xippi na xool la, dootul gëmmu pour bañ laa gis, waaye dootul xool keneen pour gis keneen. Yow daal yaay catu daara ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara ji ab nuyoo.
Dalal jàmm.
Mu ni fay daara ji it dalal jàmm.
Kaddu gi nga wax.
Mu ni kaddu gii ñu wax.
Maar wax na ko.
Mu ni Haji Mar Diop wax na ko.
Waxaat ko.
Waxati ko.
Waxati ko.
Waxati ko.
Ma dëniirlu.
Moom mu dëniirlu.
Ba xam.
Ba xam.
Nii ñu waxe.
Li nu waxe.
Mooy doon jéego bi.
Mooy doon jéego bi wala déet.
Waaye jéego bi kat.
Waaye jéego bi kat.
Keroog ban jëkkee toog.
Keroog bi nu njëkkee toog.
Ak tey jii.
Ak tey jii.
Suppikuwul.
Jéego bi suppeekuwul.
Lu ngeen am.
Lépp loo leen am.
Def ngeen ko ci diine ji.
Def ngeen ko ci diine ji.
Yéen la diine yi jur.
Yéen la diine ji jur.
Yaa yaakaari ëllëg.
Yaakaari ëllëg.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Mi ngi ci seen loxo.
Mi ngi ci seeni loxo.
Yal na ko Yàlla eggal.
Yàlla na ko Yàlla àggale.
Maa ngi sant ñëpp.
Baye Assane nee na mi ngi sant daara ji yëpp.
Di gërëm ñëpp.
Mi ngi leen di gërëm yéen waa daara ji.
Yal na ngeen bari teraanga.
Mu ni yàlla na seeni teraanga yokk te bari lool.
Yàlla na ngeen gudd fan.
Baye Serigne Assane nee na daara ji yàlla na ngeen gudd fan.
Yàlla na ngeen fi yàgg.
Nee na yàlla na ngeen fi yàgg.
Di saytu.
Di saytu.
Yittey diine ji.
Yittey diine ji. Mu ni Jazaakumullaahu xayra.
Jasaakumullahu ana xayran. Sant naa ñëpp.
Mu ni sant na ñëpp.
Biirum réew.
Biirum réew.
Ak bitim réew.
Ak bitim réew.
Neel jëwriñ ji.
Mu ni jëwriñ ji di Haaji Mar Diop.
Santal ma ñëpp.
Mu ni nga santal ko ñëpp, loolu yow la ko sas.
Sama làmmiñ.
Mu ni làmmiñam.
Mi ngi ci sa gimiñ.
Mi ngi sa gémmiñ yow.
Loo wax, loo wax mana.
Baye Assane nee na si tënk daal loo wax moo ko wax.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala Wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.